Asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi am mbégte ñëw séddax yéen xibaar météo yi. Si bés yi ñuy dem nag, nañ gis ni que taw yi nañ wàññeeku bu baax a baax. Lu waral loolu mooy condition yi nga xamante ne mooy formé taw yi dina wàññeeku. Wante tey su guddi nag ñu ngi xaarandi ay taw yu àndax niir si bët saalum réew mi. Tàngaay bi nag dina dellu si waat, rawatina si gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi ak si penku réew mi. Nañ xool suñu naata satellite nu muy càmbaree niir yi si Afrique sowu jant. Nañ gis ni que suba asamaan bi dina commencé di leer bu baax a baax si bët gànnaar réew mi ak si bët saalum réew mi. Suñ demee si wàllum prévision tey su guddi dem suba si suba si, nañ gis ni que ñuy xaarande ay taw yu yemamaay diggante Ziguinchor dem ba Kédougou. Wante suñ demee ba Ziguinchor foofu, nañ gis ni que taw yi nañ àndax dënnu. Lu des si réew mi nag, nañ am ay niir niir yi wàlli. Wàllum température bi, nañ gis ne que tàngaay guddi bi dina des bu baax a baax si biir réew mi. Wante suñ demee si gox goxaan yi nekk wetu Mbuur, foofu nañ gis ne tàngaay bi comparé ak li nekk si biir dëkk bi dina wàññeeku. Foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 3. Li des si réew mi nag, température yi nañ dem ba diggante 20 degré ak 4 ba 20 degré ak 6 si digg réew mi. Suñ demee ba Ndar, foofu nañ gis ne que tàngaay bi foofu dina fa dellusiwaat. Ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 7, 20 degré ak 6 si Podor. Wante suñ demee si penku réew mi, foofu la tàngaay guddi bi di gën a taree. Foofu ñu ngi fay xaarandi si gox goxaan yi nekk wetu Matam, foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 8. Suba nag suñ demee, nañ gis ne que asamaan bi dina leer bu baax a baax, naaj bi moom dina génn bu baax a baax. Wante ñu ngi xaarandi ay taw yu yemamaay diggante Ziguinchor ba Kédougou. Lu des si réew mi nag, foofu nañ am ay niir yi wàlli tuuti, wante naaj bi moom dina génn bu baax. Tàngaay bi tamit dina desandi bu baax a baax si biir réew mi. Wante suñ demee si diggante Mbour, Dakar ak Ndar, foofu gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi, tàngaay bi moom suñ kon méngalee ak li nekk si biir réew mi, foofu tàngaay bi moom duñ ko sentir bu baax. Foofu ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 3. Wante si biir réew mi nag, tàngaay bi moom nañ ko sentir bu baax a baax, rawatina diggante Ziguinchor dem ba si bët gànnaar réew mi ak si penku réew mi. Foofu nañ gis ne que température nañ dem 30 degré ak 4 ba 30 degré ak 8 si Diourbel. Wante si penku réew mi foofu température yi nag dinañ ëpp 40 degré, 40 degré si Bakel, 40 degré ak 1 si gox-goxaan yi nekk wetu Matam ak Podor. Lu waral loolu mooy ngelaw bi di jógee si goxu Mauritanie bi, ngelaw bi nga xamante penku lay jógee mooy ëpp ñëw laal gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew bi ak si penku réew mi. Loolu moo waral ko tàngaay bi moom dina des bu baax a baax si gox-goxaan yooyu. Kon mbokk yi, si tënk, tey su guddi ñu ngi xaarandi ay taw yu yamamaay si bët saalum réew mi, rawatina si Ziguinchor. Foofu ñu fay xaarandi taw yu àndax dënnu. Suba nag suñ demee, naaj bi moom dina génn bu baax a baax si bët gànnaar réew bi ak si digg réew mi. Wante gox goxaan yi nekk diggante Ziguinchor dem ba Kédougou, foofu ñu fay xaarandi ay taw yu yamamaay. Tàngaay bi nag dina dellu si waat si biir réew mi, rawatina si gox-goxaan yi nekk si penku réew mi ak si bët gànnaar réew mi, diggante Matam ak Podor. Foofu ñu fay xaarandi 40 degré ak 1. Kon mbokk yi, li la ñamoon si xibaar météorologique, ñu ngi leen di dox di jaajee ba suba.